Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, sant njabootu Sëriñ Touba yëpp, sant njabootu Sëriñ Touba yëpp, sant njabootu Sëriñ Fall yëpp. Maa ngi sant bu baax a baax, rawatina waa Pikine. Maa ngi sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fu ma sant commencé ak fu mu tàmbalee, maa ngi santaat waa Pikine bu baax a baax. Gis naa taxaw bi ma taxaw, gis naa jàpp bi ma jàppale. Maa ngi santaat waa Pikine bu baax a baax a baax a baax.
Est-ce que Ama Baldé am na droit échec ñaari yoon ci bis bu mag, bis boo xamante ni waa Pikine dañ ko soxla, rawatina écurie Falaye Baldé?
Waaw, lu ñu waroon nekk yëpp nekk na si, lu ñu waroon def yëpp def nañ ko, comprendre. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla bu am ndam, Yàlla bu moom ndam, Yàlla bu ko joxe, dañu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla am ndam, comprendre. Waaw, am na loo
Mais mën nañ xam Ama naka la préparé combat bi? Parce que combat bi, bi mu desee une semaine, ñu ci bëri dañ doon dégg ay rumeur, Ama ba tey dafa ànd ak blessure. Loolu Ama Baldé ban leeral la ciy indi?
Sénégal xam na, Sénégal moom ak rumeur ñoo ànd, comprendre. Xam na nit moom kenn du la gën a xam sa bopp, comprendre. Ñooñu nekkoon suñu recours di liggéey lu ñu war a liggéey lépp, comprendre. Di ñaan Yàlla, xam nañ ñun ndax ñu suñu bopp lu ñu war a nekk yëpp. Moom Sénégal rek dañ koy comprendre, loolu am naa ci loolu am.
Est-ce que xam nga ni musuma gis ku daan Gris Bordeaux ci ay secondes wala ku daan Gris Bordeaux ci minute? Te dama dégg Ama Baldé mu ne saa bu arbitre génne sama diggante ak Gris Bordeaux, li ma daan def rek laay def, du ma bàyyi sama yoon.
Non, loolu mënu nekk. Am na loo xam jarul sax conseil, comprendre. Loolu moom moo ñu woo si loolu, dañoo wuy si loolu bu baax a baax. Ay xale yu ndaw la ñu ndaw loolu, comprendre. Li ñu war a def yëpp tamit, en tout cas ñun naxuñ suñu bopp fii ñu nekk nii. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla yóbbu si bis bi. Sénégal yëpp arbitre sifflé, ñu toog déglu, ñu xool, seetaan lu ñu war a def ak lu ñu gëm.
Est-ce que xam nga ni boo daanee Gris Bordeaux ci minute wala ci seconde, def ko lu ko mbër mës ta def? Est-ce que loolu dina yomb ci Ama Baldé?
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ma ko Yàlla may. Maa ngi koy sàkku Yàlla suñu borom mu defal ma ko. Xam naa ne am nañ gëm-gëm bi, am nañ kàttan bi, am nañ jom bi, am nañ gëm-gëm bi. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali.
Gris Bordeaux nee na ta pied droit bi ngay teg daf ko arrangé trop. ndax saa boo ko indee dina xeex ak yow, dana la duma.
Waaye ñun ñaar Waaye dama ne ñun ñaar ñëpp la arrangé. Daf ma arrangé, arrangé ko. Comprendre, ku ko gën a ñeme rek ak ku ko gën a mën rek nañ attaqué.
Dégg naa la keroog nga naan ko man damay teg pied gauche, damay teg pied droit. Lan nga ciy def?
Non, dama ko bëgg a xamal damay teg pied gauche, damay teg pied droit, waaye pied droit laay teg parce que pied droit boobu mooy teg moo ma arrangé man, comprendre, moo ma arrangé. Mun naa pied bëre pied gauche, mun naa bëre pied droit, waaye pied droit laay teg, incha Allah.
Gris Bordeaux bu jàppee nga jàpp.
Ah.
Bu jàppee nga jàpp.
Waaw, bu jàppee ma jàpp, xeexee ma xeex, bu bëree
Loolu daf mel ni forum la de.
Waaye dama lu mu def arrangé na ma bis bu xeexee arrangé na ma, bu bëree arrangé na ma, bu jàppee arrangé na ma.
Ama, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Di la baal àq bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Mu mel ne sa adversaire Gris Bordeaux, yow boo xoolee ci sa carrière, dugg yi nga dugg Pikine, yi nga dugg Fass yëpp, ñàkkoo ci benn. Moom dugg yi mu dugg Pikine, benn la ci ñàkk, maanaam Eumeu Sène moo ko fi daan. Am na fi ay ndam yu kawe kawe, mais ci jàkkaarloo yi dama seetlu mu ne la maa lépp doole. Gris Bordeaux bu jàkkaarloo ak yow ne la moo lépp doole, loolu yow bi nga ko déggee mu wax la ko, nu mu la def ak loo ko ciy tontu?
Non, moo ëpp doole, moo ëpp doole fuuf fuuf fuuf. Gris Bordeaux moo ëpp doole.
Ama.
Nangul naa ko.
Lu tax nga ko koy nangul?
Non, parce que moo ko wax. Nangul naa ko, moo ëpp doole.
Yow gëm nga la muy wax kon?
Gëm naa ko kay, moo ëpp doole foofu.
Ah.
Waaw.
Maanaam Fass mosoo faa ñàkk combat, nga ñëw fa tey daan nga fa ñetti mbër, ba tey ngay bëre tête de file bi. Loolu tamit tey kon motivation bi lan lay doon, écrit boo xam ne mosoo faa ñàkk, tey nga bëre bëre ba yegg ca kane ca kaw?
Waaw, dañuy dem rek comme ni ñu ko doon defee rek, comprendre, dem jàpp ko, daan ko, ñëw jox ko waa Pikine, comprendre. Ama loo xam ne sax mënul nekk.
Mënta ne.
Waaw, dem jàpp daan, dem indi ko waa Pikine mu neexee Yàlla.
Ah, am ay nitu Pikine yu ma jël léegi, ñu ne Ama Baldé duñ ko baal ci combat bi parce que yaa leen dugal roi des arènes, te ñoom ne nañ combat bi taxu leen a jóg. Ñoom roi des arènes nga leen digoon te da nga leen koy andil.
Dégg nga, boo xool sama interview ne leen Pikine lu ñu war a def yëpp def nañ ko.
Waaw.
Laaju ma leen dara, sasuma leen dara. Bu ñu amee jot nañ ñëw stade, lu ñu war a def man maa koy def. Lu ñu waroon def si man yëpp def nañ ko. Gunge nañ ma, dooleel nañ ma, kàttanal nañ ma. Man maa des, man Ama Baldé.
Mais Ama, Gris Bordeaux, combat bi c'est le combat de sa carrière.
Combat bi dafa tex teg jeexal. Ama Baldé moo ko mën a génne ci làmb, waaye Ama Baldé moo ko mën a dugalaat ci làmb. Moo tax combat bi daf ko jaral lu ne teg fa jeexal.
Waaw, Ama Baldé xam naa lii keneen ma ne naa la déggoo sax loo wax.
Déggoo li ma la wax? Déggoo li ma la wax? Non, ma ne Ama Baldé, Gris Bordeaux, combat bi c'est le combat de sa carrière. Combat bi dafa teg jeexal parce que combat bi daf ko jaral lu ne. Combat bu mën a am, combat bi moo ko ci gënal parce que combat bi moo koy dugalaat ci lamb, moo koy génnewaat ci lamb. Lan ngay wax ci loolu?
Man mii xale bu ndaw nag, Gris Bordeaux lu mu war a lekk yëpp lekk.
Ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu. Ndeysaan.
Ajo mbër. Waaw.
Eh, xaaral mu tontu ci loolu ba pare.
Waaw, dama ne man.
Non, xaaral, xaaral. Xaaral mu tontu ci loolu, Babacar, question am na solo de.
Ah, aca demal Ama.
Nga ne yow mi nga xam ne yaa gën a nekk xale. Non, da ngay yàq quoi, tontu ci loolu. Eh, tontu ci loolu.
Waaw.
Ñëwal, ñëwal. Man ma la wax ne man xale bu ndaw. Boo ko Gris Bordeaux am na lu nekk si làmb, am na lu nekk si làmb. Man mii nga xam defaguma dara si làmb. Bu ma gënee fonk carrière rek moom dama ñàkk jom. Xam nga lu ma la wax? Kon am na yoo xam ne jarul wax. Parce que kanam rek ma soreetul.
Ama Baldé, maa ngi lay nuyu.
Ma lay fay.
Ñu gis combat bi nga wàññi maas. Mu mel ne Ama Baldé bu doon gis ko sa digganteeg Malick Niang, tey Ama boobu la ñu gis tey.
Waaw, loolu ma lay wax rek, damaa joxe sama bopp rek. Maa ngi gërëm sama mag si Balla bu baax a baax. Di gërëm ku mel sama xarit Malo Seras ak sama boy yi nekk écurie bi ak ko su Cordé. Maa leen sant bu baax a baax, am naa lu ma teg, am naa lu ma teg. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla suturaal ba bis bi.
Keneen ku am question? Babacar, ana Lamine? Lamine, déedéet, jeexagul.
Combat bi mën naa gaaw, Ama. Combat bi mën naa gaaw.
Combat mun na gaaw, mun na yéex. Lu mu laaj rek nañ ko def.
Yow ban moo la ci dàq?
Lan ngay wax supporter yi? Lan ngay wax supporter yi?
Waaw, dañuy sant waa Pikine bu baax a baax. Dañuy sant waa Pikine bu baax a baax. Di sant ku si mel ni sama mag ma seen, gis naa ne mu taxawoo sa bopp bu baax a baax. Ku si mel ni sama xarit boo ñaa, maa ko ñaan Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Ku si mel ni Sokh, gis naa mu taxaw. Ku si mel ni Prince, comprendre ku si mel ni Ndiaga Boston, xam na ku si mel ni mbëru Pikine yëpp, sama waa équipe ñoom Valdo, maa leen gërëm. Ku si mel ni Naaru Sogas, gis naa ko ngeen bu xam, gis naa ko waa Pikine yëpp, mbëru Pikine yëpp, maa leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm nag bu baax a baax.
Dafa ngembu andaale. Ama lu mu dugal ci tubéy ji ndax daa ngembu andaale. Moo ngi noonu ba tey, moo ngi noonu ba tey. Ama Baldé mu ngi noonu, def na ay première.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.